Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ci kaddu Oustaz Seydina Aliou Ndiaye, ginnaaw bu mu jotee ndigal ci ak docteur Cheikh Ahmed Khalifa Niass, mooy yëgal soppe yee xarit yi nga xam ne dañoo bëgg a ñëw ci gàmmu Ñàgg Ñaseen te amoon jafe-jafe ñëw te bëggoon nañoo màggal guddig yonent bi, waaye docteur Cheikh Ahmed Khalifa Niass teggil na leen coono booba ci paas, ndax nee na lépp loo xam ne nii rek aju na ci seenab ñëw ak seenab dem, nañ ko daan defee ak nañ ko daan organiser rek noonu la ko defaatee. Fu waay man di toll rek ci goxi Sénégal yépp, ñu mat ay nombre biis wala ay nombre njaga njaay, su boobaa buñ organiser woo rek bindu recensé wu, ñu xam ñaata biis lañ am wala ñaata njaga njaay lañ am. Su boobaa moom fay ga lépp gàddu na ko. Lam leen sant daal mooy julli ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Daanaka nam ko daan defee rek noonu la koy defaatee. Ku jot information bi rek jàllale ko ci sa morom. Koo laaj ñe waaw suñ daan dem ca gàmmu Ñàgg Ñaseen nga nu ñaan def, kooka lam lay tontu mooy dañuy jël biis rek. Waaye nag ñu jokkoo ak Oustaz Seydina Aliou Ndiaye ci numéro am 77 634 46 76 wala 70 640 40 58, wala ñu jokkoo ak Mouhamadou Marigué 77 647 33 45. Su ko defee ñoom boo jokkoo ak ñoom nga ne leen dama bëgg a ñëw, biis laa am benn wala ñaar wala ñett, njaga njaay laa am benn wala ñaar wala ñett, waaye inscrire nga ko xam sa nombre de personnes bi ñaata la. Su boobaa boo jokkoo ak ñii ñoom danañ jaar ak yow fa ñaan jaar ak gaa yi, fexe nag ba ca ba nga jot li nga xam ne mooy lu aju ci sa wàllu biis, ba nga xam ne nii sab dikk paas ba teggeeku na la, sab dellu paas ba teggeeku na la. Waaye loolu yëpp ci sartaab nga jokkoog noonu ñoom nag bañ xam nombre oto bi nga am ak bi ngay indi. Su ko defee it suñu la départ rek la. Xam nga docteur Cheikh Ahmed Khalifa Niass ci bëgg lu baaxam ak bëggal taalibe yi lu baax, ñi nga xam ne seen xol yi sopp yonantu bi rek moo ci ne, mu ne leen lu ngeen am téye leen, man danaa jël ci sama wërsëgu bopp ñëw ba kenn ku ci nekk dëkk ba nga ne ñu gaare leen oto indi leen ngeen mën a màggal guddig Seydina Muhammad. Naka jekk baaxam la. Noonu la daan def, fekk ay nit ci seeni dëkk amuñ paas bu leen yóbbu gaaraas, mu gaare leen ay oto. Xemut sa mu tasaare woon ay avion ci gox yi sax, dëgg-dëgg nit ñi déparé fa jëm Màkkatal Mukarrama, jaaree Madinatu Rasul, ziyaare yonantu bi, yóbbu leen ci avion gratuit, indiwaal leen gratuit. Dëgg-dëgg nag ka daan def loola rek moo jaaraat fii. Nga gis ñoo xam ne nii dañ ñaan am yéene yi mën a dem Faas wala mën a dem ci beneen barab bu Yàlla gërëm, waaye dëgg-dëgg nag mbëggeel ga ma nga fa, waaye man-man ba nekkut fa. Mu fekkaat leen ci seen buntu kër ya, yóbbu leen ba kenn ku ci nekk joti fa nga bëggoon a dem, daldi dëppaat te laaju la benn dërëm. Lum la laaj daal mooy julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag boroom jëf ju réy jooju, ki daan yóbbu nit ñi Màkkatul Mukarrama, ki daan yóbbu nit ñi Madinatul Munawwar, ki daan yóbbu nit ñi maanaam Faas al Faas ca dëkk bu sell ba, ki daan yóbbu nit ñi ci yeneen barab yi nga xam ne ni yu sell la, yu màgg la te jotiwuñ fa, mu jotale leen fa. Dëgg-dëgg nag kooku nag moo jaar fam daan jaarati rek ci màggal guddig Seydina Muhammad. Lu ngeen xam téye leen, fu ngeen mën di nekk rek, su ngeen organisé woo rek, oto yi jël si leen, indi leen, ngeen màggal guddig yonent bi, delluwaat ànd ak jéggalu bàkkaar, ànd ak ubbeeku ci zahir ak ci baatin. Ah, docteur Cheikh Ahmed Khalifa Niass, waaye nag loolu nag nam ko daan organiser rek la ko continuer di ko organiser. Ma résumé waat ko, ngeen jokkoo ci numéro yi rek: 77 634 46 76 wala 70 640 40 58, ah, ci loxol Oustaz Seydina Aliou Ndiaye, wala boog 77 647 33 45 ci loxol Mouhamadou Marigi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.